Waaw, mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, comme niñ leen ko waxee woon sànq, seen télévision Touba Belel Info TV maanaam day topp màggal gi, lépp li nga xamante ne nii war nañ ko see mën a xam rek, ñu def suñu kéem kantan ba ngeen jot ci. Fu mu toll nii nag, dañoo ñëw fii ci Daaru Xuddus, fi nga xamante ne daanaka mooy xolu Touba. Ñu ngi ñëw kër sëñ Abdourahmane moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñu ñëw seet si fi suñu wóllëre, suñu sëriñ, ñu sëñ Modou Mbacke, ñu ko gën ko xam tamit sëñ Moustapha. Bu ñu ñëwee nag, dañoo fas yéene tàllal suñu micro ay mbokk taalibe yi nga xamante ne dañoo nawloo seen xam-xam, ñu baaxee ñu lépp li nga xamante ne moom lañ xam ci màggalu Daaru Xuddus gi. Waaw, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, seen télévision Touba Belel Info TV mu ngi topp màggal gi ba léegi. Fu mu toll nii nag, dañoo dalal kenn ci borom xam-xam yi nga xamante ne nii day faral di yëngu ci xamle sëriñ bi, ñu gën ko xam ci Adama Ba, ñu gën ko xam ci sëñ Adama Sindidi. Sëñ Adama Sindidi, dañ lay bàyyi nga nuyoo, waxtaan ak mbokku taalibe yi nga xamante ne ñooy suivre Touba Belel Info TV.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun mu'ashalana min sharri si hasadin ma sharri famin wa sharri aynin yallahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim wa max jinnihim wa sawaatihim yallahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di siyaare bu baax te jéggalu bu baax ci kaddu yi ñuy bëgg a yëkkati. Xëy na du bëri xam-xam wala am ko, waaye xëy na yéen ak bëgg. Di sant bu baax ci lii it ngeen def lu am solo, mooy lu toll ne màggalu Cheikh Mahamadou Moustapha, di màggal gu am solo goo xamante ni mboolem murid yëpp ku nekk boo xamoon li ci dayoo bi ci ne ak li ci sëriñ bi wax, jar na foo ne ci àdduna bu wax màggal gi accepté nga bàyyi li ngay def ñëw teewe ko ba mu jàll. Kon xam naa nu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe bi yëpp it, di jiite ci nuyoo bi xalifatul aam mi tariixatul muridiyya, sëriñ Sidi, sëriñ Muntaxa, mu yàgg fi lool te wér, waaye di ci ñaanal it xalifa Daaru Xudus di sëriñ Mouhamadul Muxtaar, di ko ñaanal it mu yàgg fi lool te wér, ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu sëriñ Mbacke Soxna Lo ak mboolem waa kër gépp, bàyyiwuñ kenn, di siyaare moom mbokki taalibe yëpp. Xam naa kon di bàyyi ak di diglu baax seeni laaj bu ngeen ba xam ci li ngeen di jëm, incha Allah.
Waaw, sëñ Adama, nuyoo bi am na solo lool lool, ñu ngi koy rafetlu. Waaw, dañuy jublu rek ci tontu yeeg laaj yi. Moom tontu laaj bi njëkk moom dañuy laajte maanaam màggal gi lan moo ko waral, ak tamit Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawaay bi mu am ci màggal gi nii, loolu la ñuy njëkk a laaj.
Màggal gi li ko waral bokk na ci ñibbisig sëriñ bi fii ci Touba. Ñibbisig sëriñ bi nag fii ci Touba, Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko indi. Te it lu jiitu mu ñëw it mas na ko woo ne ko Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko damaa am ceew yaakaar, te it dama bëgg bu ma fi bàyyi ko na ngeen ma bu ngeen fexe ba ab tubaab du ma tim ba ngeen indi ma Touba, lu ngeen bëggati da ngeen ci jot te du ngeen ci sonn. Waaye sëriñ bi Sëñ Modou Moustapha ak matam, waaye sëriñ bi ku mu waajal faaw nga man, ndax sëñ bi daa mat ci bépp côté. Ci loolu yi bi mu ko waxee, Cheikh Moustapha daa da cay xar tànk tubayam, waxoon koy ne ko boo amee 40 at góor dootu la yilif ci kaw suuf. Kon booba mu ngi junj boppam sëñ Moustapha ne ko xamal ko ne ko bu ma fi bàyyi ko ñibbi àjjana, yow yaa may wuutu ci toogu bi. Ndax booba la koy wax ne ko boo amee 40 at góor dootu la yilif ci kaw suuf. Boobee nag ba mu ko xamalee boppam sëñ Modou Moustapha it, ba xew-xew bi am fekk ko njaareem, da ko fekkoon mu dem tundoo di. Waaye ci lisaanu xaal bi mu ko dikkee tundoo di, mu mel na daa am lu mu yëg ci yaramam, ca la xëyee tundoo di daa ni fanaan ci ñaaxeen. Bi mu ñëwee ñaaxeen nag bàcc ba foofu it kër nijaayam jooju, ba mu fa dalee ab diir la yëg xew-xew ba, donte xamagul li xew, waaye yaramam yëg na ko ba ay cëram yëpp yëg ko. Ñu ne ko fanaan na, mu ne moom lu mën di xew dana fanaan yi njaareem. Bi sëriñ bi dawle Cheikh Moustapha fanaan ci njaareem, sëñ Cheikh Fall Takk Diop mi nga xam ne bokk na ci bëkk néeg yi mujj ci sëriñ bi, baasa bokk na ne mën noona wax ne sëñ Cheikh Fall Takk Diop moo bokk na ci ñi mujj ci sëriñ bi ci saahir. Bi sëñ Modou Moussa yegsee ba nuyoo ba laaj ko ne ko ana ko bàkke fu ngeen ko mujjee dégg, dana ko démb sa waxtu sàngam ñu ngi ko mujjoon a dégg si kees sàngam dafa lañ ko mujjee dégg. Daan na ko doom yaa ngi ne mooy caabi ji. Bi mu ko laajee daal di ko sëñ Modou Moussa laaj ko caabi yi, sëñ Cheikh Fall Takk Diop jox ko caabi yi. Sëñ Modou Moussa nee na bi ma ñëwee ubbi kees di ubbi di dem ba yem ci néeg mooy fi sëñ bi wàcce ci njaare, mooy boo duggee kër gu mag rek néeg boobu nga jàkkale ñu ne fa la sëñ bi soppee liggéeyam. Sëñ bi nee na bi yegsee fekk naa sëriñ bi waajal boppam ba bind Xaadimatul Munaajaat teg ko ci kaw dënnam. Nee na sëñ Modou Moussa nee na ci noona ak matam ak dalam ngir ku sëriñ bi waatal, ndax loola damay wax ne jëmm ju mel ne sëñ bi ak daya bi mu am ku ko mën a tiim ñu ne daa soppeeku te yëngu woo rafoo kooka des koo waajal. Sëñ Modou Moussa ci matam fexe na ba yenn mag ñi ñu mënta ñàkk dajale na leen, woo leen, wax leen lim leen wax, fexe na ba def ay pexe ba jël sëriñ bi ci tënk ba indi ko Touba te kenn yëgu ko. Xam ne bi ñu yegsee ba Touba ci ñenn ñi, sëñ ku mel ne sëñ Mbàkke Buso booba mi ngi gode, sëñ Daam Rahmaan booba mi ngi ndaam, ci leen fexe ba woo leen, ci leen ñëw. Bi ñu ñëwee ngir di ko waajal, am na nag wuute, ndax ñii nee nan waxtu fajar lan ko waajal, am ñii nee nan ginnaaw gee lan ko waajal. Waaye lu ci mën di xew rek, sëriñ bi moom dégg si na Touba tey. Lu ci mën di xew mooy sëñ Modou Moussa indi na ko, indi nu wi nag sëñ Modou Moussa taxawaay bi mu ci am da cee tegoon bakkanam ne moom li Sëñ Tuubaa bëgg dana am tey, ni ko Sëñ Tuubaa bëgg na lay am, leneen leneen li am soog am. Xam ne sëñ Modou Moussa def na li muy def ba pare ban waajal sëñ bi ban delluwaat njaareem, mag ñi si ëpp ci mag ñi bi ñu dellusiwaat njaareem ñu soog yëg ne sëñ bi bàyyi ko na fi. Xam ne loolee ak jàmbaaram la, waaye aw fitam la ak matam, waaye it rakkam ju baax ji Cheikh Mahamadou Fadal sëñ Fallu topp ko kam ñun toppe woon sëriñ bi, takkul laxasaayam mel na sëriñ ko donga bu sëñ Mourou Moussa bëtam mustu xonk, ndax sëñ Fallu lu mu bëgg sëñ Fallu taxawu ca ba lépp am. Ba ginnaaw bi nga xam ne nii li xew xew na ba lépp jàll it, sëñ Fallu daa dajale rek bu am ak waa kër ñëpp ñu jébbalu sëñ Mourou Moussa ak yenn mag ñi si mag ñi gën a siiw. Xam ne sëñ Mourou Moussa taxawaay boobu am na ko ca, tette na it rakkam yi mu fi xam ne nii ñoom la fi bàyyi woon ñu jëm ñoo xam ne ay tuut tànk lan, ku mel ne Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Abdou Lahad, Serigne Chouaïbou, ba nga xam ne booba ñoom xàmmeewul ba soxna May da ngeen dégg nettali bi siiw mu nga xam ne ñoom jàppoon na ne sëñ Mourou Moussa sax mooy seen waajuru góor, ndax soxna May mi ngi nettali ne suñu masaani xëy ba pare sëñ Mourou Moussa daan jël garam bubam naka may mun a fomp leen ci seen bubbum taaliba baay bi. Xam ne ñoom ginnaaw bi nga xam ne sëñ Mourou Moussa seen mag la yàggut, dem nañ ba xam ne soo koo xam, nga xam ne loola mooy ak dëgërlu, mooy ak farlu ci li ko sëriñ bi bàyyee woon ba saawut ba ci liggéey yóbbu raay bi. Mboolem mag ñi boo gëstoo da ngay dégg ñu ne la mos soo xëy kam lii xew nga xam ne ab liggéey day am nga yabale na dem si kër sëñ Moussa mosu ko def. Su xëyee suba day takk ndigam, yor jukkib alxuraanam, jël Jaalibatu Maraaxib def ci poosum ndeyjooram. Su demee ba toog ba jàng alxuraanam waxaa fa moom jeex, mu génne maraaxib. Maraaxib bi nag nee na daaw am li moom danaan wëlbate ba ñibbi siwaat, waaye moom ak mag ñi ñoo masaan ànd liggéey bi ba bu wàcc jotee ñu àndaat ñëw. Ba bi tubaab bi ñëwee ne ko ñi ngay liggéeyloo sax léegi dañ leen fay, ndax kenn du liggéeyloo nit te doo ko fay. Bi mu dajale addee sëñ Massamba dajale mag ñi, mag ñi dan na ko ñun kat man nan léegi. Sëñ Massamba daan na ko léegi baal waxtaan ak mag ñi, kon joxu xaalis, kon jox xaalis bu waxtu wàcc jotee fan leen fayee ñu jaar fa ñu fay leen, suñu bisiwaatee si kër ñu dajalaat ay yëpp joxaat ma ko ba waxtu ba liggéey bi àgg. Xam ne mag ñi noonu la defoon. Xam ne waxtu bi ne way fay fay bu jotee, wàcc bu jotee, am na volontaire bu ñu daan yette wax ne ki daan fay foofa la daan toog ñu def ko xaalis bi. Mag mu wàcc da ngay ñëw taxaw rek ñu jënd sa jiba jox la nga def sa jiba. Suñu dajawaatee kër gi ñu jël addi joxaat ma sëñ Massamba mu dencaat ba suba sa waxtu woowu mu joxaat ko ko mu defaat ko foofa. Xam ne loolu mooy ñoom mag ñi mosuñu koo seetaan ci benn côté, waaye mosuñu ko bàyyi ci benn côté. Waaye nag mooy li Sëñ Tuubaa ne ne li ma bëgg sama ñaari bis bu ngeen ko defelee li ngeen bëgg dana taxaw seen kanam te dootu leen ñàkk dara. Mooy jumaam ji ak Raayam bi te lépp sëñ Modou Moussa taxaw na ci taxaw woo xam ne amut benn côté bu ñu ko jamee. Tey yàqulu ko dara nag digganteem ak jaamu Yàlla, moo xam du xaqiqa, du sharia, du tasawuf, du lenn lu ñu ko mën a jamee. Sëñ Modou Moussa matal na lépp ba mag ñim yarit matal na lépp. Kon loolu daal xam nañ ko ci màggal gi. Tey sëñ Modou Moussa waxoon na ne guddi gii di tey jii, képp ku fi fanaan mel na nga ne liiru bu yónante ba set wicc ci bàkkaar. Nee na ko xamoon ne ci bis bi jar na nga sol dalli weñ di ko sor di dox ci ba dalli weñ xar ngir fekk ci guddi gi, ko xamoon daraje bis bi li ne. Tey waxoon na ne bis bi ñëpp a koy fekkee, waaye nag rawatina ñi ñu tuddee gaay Yàlla, mooy ay yónante yu fi mas a jiitu wala ñu fi mas a jaar ci gaay yu baax. Wax na ne guddi gii bu jotee suñ borom day yonante bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ko wala si kaw alburaax, mboolem yonante yi ku nekk nga dem ci këram fam ne ci bàmmeelam, nga fëgg ko ne ko tey la bisub Seexul Xadim ba ñu def ci ab kaw àdduna, muy bis bi mu ñibbisee ci kaw suuf, muy jum duggee ci biir suuf di Cheikh Mouhamadou Moustapha indi woon ko fa. Xam ne nee na yonente bi, mboolem yonente yëpp dañoo dajaloo, yonente bi sallallahu alayhi wasallam war ci alburaax, ñu topp ci gannaawam, ñoom ñëpp dañu wàcc ci kaw suuf ci pencum Tuubaa mi fi leen fanaan ba bët set, ñoom ñëpp ku dellu ku nekk delluwaat fa nga jóge woon. Daana nag kenn ca ñoom ku ko wuute, suñu borom nee na dinaa la rinki dégraté la sab garaat ba dootoo yonente dara te ba ginnaaw tàbbal sawara. Moo tax mu amul benn xulafa wala arbaa wala mu tabiin wala kenn ku ni jiiñ ci ñi fi Yàlla ku sañ a wuute guddi gi amul. Ñi xamul nag ñoo koy wute, waaye képp koo xam dara te am dara ci Yàlla, guddi gi moom foo mënte ne da nga fanaan ci Touba ba mu jeex, feneen fooy dem ma soog a dem. Bis bii di bis bu mat a warmal, di bis bu mat a tatagal, waaye di bis boo xam ne bisub jariñu la, waaye bisub la boo xamante ni bis bu nu yokk la ci saahir ak ci baatin, waaye nag di bis bu nu séentoo it màggal gu mag gi muy 18 safar, nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne sama bis bii kat moo leen tee dem sawara. Koo xam ne ko mooy bis bi ñu dee dem sawara, waaye dafay mel damay xam ne màggal gu ndaw ak gu mag amul, sëriñ bi li amul lenn lu ndaw, sëriñ bi léppam lu mag la. Mbégtam sëriñ bi nag bu dee dañ koy dàkk mooy li mu woote ñu ne ci mooy màggalam gi ak xasidaam yi. Sëriñ bi waxoon ne ayaatu rabbi kalkali tasuru wa maliki kulliyati yasuru. Ci bi nga xanaa mu ne aaya sunu borom subhanahu wa taala it daf may bégal. Yàlla nag fayee ko ci ne ko yow Ahmadu, man moom sa lépp may bégal. Dongab sëriñ bi day bégal Yàlla, waxtaane sëriñ bi day bégal Yàlla, murid di col gi na sol di mu ñuy naan ku ñu gis bëgg sax day bégal Yàlla, ndax kulliyati la ko wax, sa lépp la may bégal. Kon nag bis bii di bis boo xam ne bisub berne la, bisub jaamu Yàlla la, jëlaat lépp it defaat ko ëddee borom Tuubaa, bañ bàyyi ko suñu bopp, bañ a doon dara, fas yéene doon ay taalibe. Kon daal mooy bis bi li ngeen ñu laajoon, jàpp naa ne buñ ci gàggut lu ci juume noo xam ne ci donga bu doon gëstu te xëy na fot rek, waaye lépp lu ci jub nag sëñ nameelu sëñ bi la. Kon noonu mooy màggalu Daaru Xuddus, waaye nag di màggaluk yoonu murit, ndax bu nee Daaru Xuddus day mel ne daa xat, déedéet, du Daaru Xuddus, màggaluk mboolem ko yaakaar Sëñ Tuubaa ci màggal gii nga bokk. Ndax sëñ Mourou Moussa moom du sëñ Mourou Moussa am Daaru Xuddus, du sëñ Mourou Moussa am Daaru Minam, du sëñ Mourou Moussa am Daaru feneen. Sëñ Mourou Moussa am sëriñ bi la, te sëriñ bi nag moo ko moom, moonu moom. Kon yoonu sëriñ bi nooy màggal gi. Waaye képp ko doon ab jullit ci màggal gi nga bokk, ndax njariñ la kat da ngay wax ne njariñu Sëñ Tuubaa yemut ci murit, ndax bu ci yemoon du ne irham jami'an wara wara moom kenn génn ci. Tey it nafa xam ne wabee yan faxul wara wala yaqaada bi ne bi suwara. Kon njariñu Sëñ Tuubaa ngoog, màggal gaa ngoog, Yàlla nañu sëriñ bi defal ñu la kawe njottu, waaye lu mu ñu si defalee defaat nañ koo haddee te fas yéene ni mu bëgg nu mel ko, Yàlla na nu mel noonu te buñ ko jëme saa yéen ba bàtt na. Noo ngi jégalu baax ci kàddu.
Waaw, sëñ Adama, daanaka leeral nga lépp, daa am tontu yow laaj yi nga xamante ne nekkoon na sama xel sax te da nga koo tontu. Te da nga koo tontu, waaye du tee tamit dinañ dellu si waat ci ku tedd ki muy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ndax tamit bëriwaat na tey jii ci yoonu murit ñi nga xamante ne nii, maanaam du ma wax ne dañ koo umpale, mais niñ ko war a xamee dafa des. Donte sax du ko ñuy xam moom, ndax njabootu sëñ bi moom xam leen doonul lu yomb. Mais Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xamante ne moo fi njëkk wutu sëriñ bi mu fi jógee, kooku jàpp naa ne képp kuy murit tey jii war ngaa xam mooy kan. Léegi dañoo bëggoon rek nga dellu si dunduk sëñ Modou Moustapha. Sànq sax wax nga ba wax ni mu doon taxawee ci liggéey yeeg yooyu noonu, mais dañoo bëgg rek nga dellu si waat si ba mu gën a yaatu, ñu xam ko. Ñu xam ko, ndax bi fi sëriñ bi jógee moom moo ko non li si gën a doy waar mooy moom moo ko taxawu. Moom moo ko taxaw ba indi ko fii. Mais tamit moom moo ko wuutu. Maanaam dañuy faral di wax naan yoon bu baaxee ka ca jiitu la. Te daanaka bi fi sëriñ bi jógee moom moo jiitu ci yoon bi. Kon dañoo bëggoon tey ji nga delluwaat si sëñ Modou Moustapha, nga waxaatal ñu ci moom.
Ah, sëñ Modou Moustapha nag doon na koo xam ne damay wax ne buñ doon wax naan jàmbaar dëgg mooy sëñ Modou Moustapha, waaye buñ dee wax aw fitit mooy sëñ Modou Moustapha, ndax lu toll ne buñ ne yoonu murit ak pouvoir bi mu am ak ni mu rëy ak ni mu toll, ñu ne ki koy représenté bi fi sëriñ bi jógee, sëriñ bi ak ni meloon, nga dégg sëñ Moussa Ka di wax ne sëriñ bi bët bu ko mas a gis, képp koo gisate day soof ci yow, waaye sëriñ bi ku mas a dégg kàllaamam, kàllaama goo dégg day soof ci yow. Kooku tey jii bu fi jógee, xam ne sëñ moom du kenn te kenn du moom, nga ñu ne la yaa ko wut ci saahir, mag ñooñu Ba loolu sax xëy na ci histoire am loo xam ne xëy na mënuñu su ko yaatal ci mpénc, waaye ñu ci bëri ginnaaw bi fi sëñ bi jógee toog nañ ab diir soog ñu wax sëñ Modou Moustapha. La ko waral nag mooy sëñ bi la kenn xamul lu mu doon, waaye sëñ bi la aw neexit na ci moom woo xamante ni weneen neexit amul ci keneen ku dul moom. Tey neexit fu mu ne sëñ baa ko fa def. Waaye jàmbaaru sëñ Modou Moussa aku matam, aku fitam, aku dalam, fexe na ba li sëñ Tuubaa bëggoon dara saw ci, waaye fexe na ba ñi bañoon ñëpp antuwaat nan ba ñu wat nangul ko, defaat ko muy sëriñ bi, àndaat ak moom ci liggéeyu jag ba ci liggéeyu raay bi. Tooy na ci tooy ju metti, tawat ju metti, ba sëñ Bachir daan na ko teenoo wooyee docteur mu ñëw xool la yaram wi ndax ñu xam li ci ne. Bi sëñ Bachir wooyee ab médecin bi mu ñëwee xool yaram wi, daf na ko moom kat dara jotu ko lu manqué ay nelaw. Suñ sañoon maam bu mënoon bu doon dallu rek léegi tey yaram bi dara du ci ne. Sëñ Bachir da mu ne ko lu mu wax, mu ne ko moom kat Mbàkke nee na da nga dul dallu, nee na daa bëggoon ngay dalal yaram wi. Mu ne ko ab tubaab de bu doon koy wax dëgg ma xam ne tey ji wax na dëgg, ndax bu fàttaliku bi fi sëñ bi jógee ba léegi fàttaliku ma du guddeeg bëccëg fu ma gëmee sama bët bi ngir ay nelaw. Daanaka 15 at yi yoo xam ne nelawuma. Am mag daal di yuuxu ca jaraay bi, daal di xaaj, daal di daan ko Mbàkke de dallu yokk dara ci liggéey bi, ndax ñun boo dalloo teew ñu liggéey, boo dallu teew ñu liggéey, kon Mbàkke faaw nga def sa yaram bi. Mag moom ba timis jotee sëñ Moussa ke woo ci kees, daal di jël kaasub ataaya xel ca am ndox jox ko ne ko téel ma ko. Daan na ko nag fii ma la dig bu fi jógee, fii ma la dig bu fi jógee ba keroog muy ñëwaat ci yow. Mu ne ko incha allah. Sëñ Moussa jaar ci buntu ginnaaw ba bàyyi ko fa dem yoonam. Ba suba ca waxtu wam ko joxe woon, kon muy 24 heures sur 24, ba waxtu wam ko joxe woon sëñ Moussa dikkaat ubbi kees fekk mag ma tax yor kaas bi. Mu ne kon ba léegi yaa ngi fi? Mu ne ko ah Mbàkke da nga maa joxoon ndigal ne ma feeg may ñëwaat bu fi jógee, moo tax sëñ ma fi jógee. Mu ne ko nag kam kaas bi rek laa la jox ne la bu fi jógee nga am nga dégg sama ndigal ba bañ fee jógee, ndax wóolu góom wóolu ni nga ma wóolu na ko raw laa wóoloo Sëñ Tuubaa. Ba liggéeyam bii ma dénk fa suma yéene dara damm ci wala dara xajam ci, ëllëg ma jàkkaarloo moom duruus ñi laa ko fas yéene téye ba ëllëg ma jàkkaarloo moom ma teg ko ba nga xam ne liggéey bi li ma ci manoon ak li mu ci mën def naa ko ngir jëmam ju tedd ja. Kon kooka loola mooy jom, loolu mooy aw fit. Ba sëñ Mourou Moussa li mu ko dénk, li ko Sëñ Tuubaa dénkoon, sëñ ci nelaw, sëñ ci lekk, sëñ ci def dara ngir liggéey Sëñ Tuubaa bi fas dara mu xajam, ndax xam na li Sëñ Tuubaa tey xam ne li mu ko ci digaloon. Loola sabab moo xam ne li ma Sëñ Tuubaa dig te gisaguma ko, kaasu café bii ma téye sama loxo ma leeram kaasu café li ma Sëñ Tuubaa dig te gisaguma ko laa gën a gëm ci kaasu café bii ma téye. Kon boo wax ne xam Sëñ Tuubaa bu doon ko ne xam ne ma ne njabootu boppam gi moo xam, waaye sëñ bi nag doon ko ne xam. Waaye sëñ Mourou Moussa moom ak njàmbaaram aku fitam aku bëggam sëriñ bi foo ko takk weesu na ko. Bañoon na ko ba njabootu sëriñ bi jàppewu leen ay rakk ki mag, waaye wallaahi nasib ay sëriñ la leen jàppe woon, moo xam góor leen moo xam jigéen la. Ku ci nekkit addiyam daana ko jël di ko yóbbu sa kër, daan yebal ay mag sa kër. Loolu lépp it dara warulu ko woon lu jëmmi sëriñ bi ak matam. Waaye sëñ Mourou Moussa daal loolu lay xam mooy daal moo lay wax daal dëgg naan la jàmbaar dëgg mooy sëñ Mourou Moussa, waaye aw fit dëgg mooy ko ba ci xasida yi kenn mën ko ci bokk nañ ci mbind lu ñu tuddee xasida Jaalibatul Maraaxib, mbind mu ci njëkk ci doomi Sëñ Tuubaa sëñ Mourou Moussa la. Xam ne waggar gu mu waggaroon téere bi ak bëgg gu mu ko bëggoon ak bind gi mu koy bind, loolu rek moo ko waraloon. Ay lépp it boo dee xool dajale waat ci jeexiti bëgg sëriñ bi. Kon daal sëñ Mourou Moussa mooy koo xam ne da nga wax ne waxtaane ko xëju ci heure, xëju ci waxtu, xëju ci bis. Xëy na nag ñàkk a waajal ndax dox bi taxawaalu nga dekk dekk dajeeg moom la bu ko waxloo mën naa wax lu mu xam, mën naa wax lu mu xamadi, waaye daal lu ci jub ñoo xam ne sëñ bi, waaye lu ci jub ñoo xam ne ci ndongali. Ñoo ngi leen di sant bu baax nag ci tawfeex ji ngeen ñu defal, waaye it santaat nañ ci sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Mu ne ko doyal guñ de sëñ Adama. Waaw, laaj bu mujj bi rek, laaj bu mujj bi mooy dañuy dellu si waat tamit tey ji nii ci màggal gi. Ndax màggal gi tamit dañuy faral di ko dégg ñii di wax naan màggal gu njëkk gi, ñii di wax naan màggal gu nga xamante ne nii am na ñoo xamante ne ngeen baal ma ci kàddu yi, dañuy wax naan mooy màggal gu ndaw gi, léegi màggal gu mag gi mooy bee sànq sax wax nga ko ci ay kàddu. Mais tamit bëggoon nañoo xam tey jii nii Cheikh Mouhamadou Moustapha naka la santaane woon màggal gi nii, maanaam bés bu ñëwee maanaam naka la santaane woon tey jii bu màggal gi ñëwee tey ñu taxawee ko noonu. Ak tamit màggal gi tamit maanaam dañuy faral di dégg màggal gi ñooy màggalu yor-yor la, bi ñëwee lu màggalu guddi la. Màggal gi jàpp nañ ne màggalu guddi la, mais tey jii ci guddi nan la naka la Cheikh Mouhamadou Moustapha bëgg ñu taxawee ko? Waaw, loolu tam bëggoon nañ nga.
Xam nga amay wax léegi ne màggal gu ndaw ak gu mag amul ci sëñ bi, ndax sëñ bi léppam day lu mag. Bu doon na màggal gu mag, bu fekkee dañ ngay wax ci jiitu gi mooy mag gi, da kon dañ naan màggal gii ñu seen 18 safar mooy gu mag gi. Ndax 18 safar sëñ bi moo ko wooteel boppam, te moo wooteel boppam daan ne kaay leen ngeen santale ma yàlla bu bis bi dellu seetee, te booba xew-xew bi amagut. Kon bu doon ko mag dañ naan 18 safar mooy gu mag gi. Xëy na nag bii moom da di boo xam ne la sëñ bi ñibbisee Tuubaa ci seexiir si, waaye màggal gu mag ak gu ndaw amut, naar yëpp sëñ bi leen moom, te sëñ bi moom amul ndaw, léppam daa tedd, léppam daa mag. Màggal gi it ma leen baaxoo xam ci màggal li sëriñ bi wala ak ay ñoñam, ñoom seeni màggal bëccëg la daan doon, yoor yoor ñu wàcce kaamil, togg ay bernde, jàng xasida, bu tàkkusaan jotee comme ni ñu ñaan lante dem. Xëy na nag xërug taalibe yi ak it sëriñ bi li naan yëfam saa su ne day yokku, moo waral mu dem ba guddi di ci am wàll. Waaye màggal moom sëriñ bi li mu ko daan def mooy bëccëg, wàcce kaamil yoor yoor, def ay bernde, Waxtaane si sëriñ bi, jàng alxuraan, jàng xasida, ñaanal lante dem. Xëy na nag màggal gi moo dem ba tool fa xam ne nii doonutoon ab bis, doonutoon ñaari bis, ndax bu ne suba la da nga si dëkk bi day tàmbalee fees, nit ñi di ñëw, kon doonutul ab bëccëg. Te gan bu ñëwee faaw nga berne ko. Bisu màggal gi kasaaka da ngay toggaañ, togg reer, toggi ndékki, bu màggal ba suba gi da ngay defaat noona. Kon bis bi moo laaj loolu, ndax nit ñi fiy ñëw doonutul màggalu bëccëg. Waaw, xam ne kon màggal gi loolu rek la. Sëñ bi ni mu ko daan santaane weesuwut lii: jàng alxuraan def ko addee sëriñ bi, jàng xasida def ko addee sëriñ bi. Lii la daan santaane. Togg bernde, ñëpp bëggalante, baalante ak ba ku ba mu jeex, ku nekk ñibbi ba déwén nag jàmm. Ñu ne ko sëñ bi daan woote, waaye amul weneen woote bu mu ko wootee lu génn sunna. Moom nii rek la daan nekk moom: jàng alxuraan, jàng xasida, bu guddi jotee baas yi ku nekk jële jàngkat, ñii di jàng kër yi, ñii di durus, ku nekk daal la nga mën ci xeetu xibaar muy bu baax da nga ko def ba bët set jot, ñu ñaan def ko addee sëriñ bi, daal di delluwaat ca kër ya ak ci yitte yi ba déwén ak jàmm. Nii daal la ko sëriñ bi da bëggee woon moom.
Est-ce que sëñ Adama, waxtaan bi am na solo te daanaka tënk nga lépp, leeral nga lépp. Fi mu toll nii moom dañuy faral di wax ni lu duuf ci nag bi xajul ci cin bi, waaye yow daanaka tënk nga lépp, lépp leer na. Dañ lay jaajëfal tamit si sa taxawaay, parce que man moom xam naa la bi ma lay xam du tey, te lii moom doonul loo xamante ne daa bees ci yow, te ñàkkul ni sax dinañ jokkoowaat gën a waajaat màggal gu mag gi.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah gën see waxtaan, parce que yaa ngi koy junj, mais dañ si dellu si waat parce que dañoo am yeneen yoo xam ne dañ siy taxaw.
Incha Allah.
Waaw, bu ko defee ñu def noonu rek, mbokk taalibe yi, seen télévision Touba Belel Info TV ba tey jii rek mu ngi topp màggal gi, lépp lu mu si mën a yaatal rek ba nga xamante ne da ngeen siy jot, dañ si taxaw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax bi ngeen xamante ne moom ngeen di topp seen télévision Touba Belel Info TV. Jaa ngeen jëf.